Wan yoon la nit di jaar nag ngir sellal Yàlla ci lépp lu yëlawut ak moom? Ñaari yoon mooy yoon yi nit di jaar pour sellal Yàlla ci lépp lu yëlawut ak moom. Benn yoon bi mooy nga soril ko lépp lu yëlawut ak moom ci baatub taala, mbaa baatub subhanahu, mbaa baatub tabaraka. Loolu lépp nii ay baat la yoo xam ni dañ ci sori la Yàlla lépp lu yëlawut ak moom. Moo am ci Alquran: falamma aataahuma saalihan jaala lahu shirkan fi ma aataahuma. Suñu Borom daal ni fa taala Allahu amma yushrikuun. Taala jooju baat la boo xam ni dañ koy soreele Yàlla lépp lu yellowut ak moom. Naka noonu wa innahu taala jaddu rabbina, muy baat boo xam ni ba tey dafa ñëw ngir soreel Yàlla lépp lu yellowut ak moom. Kon taala baat la bu ñuy soreele Yàlla lépp lu yellowut ak moom, waaye baatub subhaana it noonu. Subhaana mooy ñaareelu baatu li ñuy soreele Yàlla lépp, li ñuy taqdis Yàlla di ko sore lépp lu yellowut ak moom. Wax nañ ni sax mooy baat bi gën a rëy ci baati taqdis yi, baat yi ñuy sellal Yàlla. Suñu Boroom jagoo ko moom baatub subhaana, sellal boppam ci baat boobu yi, muy baat bu mu bëgg, muy baat boo xam ni dëgganut ñu jox ko kenn ku dul Yàlla. Baatub subhaana dëgganut ñu jox ko kenn ku dul Yàlla, ndax Yàlla daf koo jagoo moom ci jëmmi boppam. Moo tax mu wax subhaanahu wa taala ni subhaanahu wa taala hamma yushrikuun. Delluwaat wax ni subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun. Kon baatub subhaana dafa ñëw di soril Yàlla lépp lu yellowut ak moom, Yàlla it jagoo ko, kenn du ko ci fekk. Mu doon baat yu ñuy jaamoo Yàlla, mu ju doon yu am solo ci ak jaamu Yàlla, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis bu wér ni am na ñaari baat yoo xam ni yu woyof lañu ci aw làmmiñ, waaye yu diis lañu ca balance ya, waaye yu Yàlla bëgg lañ, muy subhaanallahi wa bihamdihi, subhaanallahi al azim. Baat yooyu dañ koy jaamoo Yàlla, mu bokk ci jaamoo Yàlla yi gën a rëy, ndax ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxe, muy woyof na ci làmmiñ lool, waaye lu Yàlla bëgg la te lu diis la ci balance doomu aadama bi. Ñu jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey mu wax ni subhaanallahi wa bihamdihi, képp ko wax lu ma 100 yoon ci bis bi de, danañu la sippil say bàkkaar ak doonte toll ne ni duusi géej gi sax. Bàkkaar yi lu mu rëy rëy, ba waxee subhaanallahi wa bihamdihi 100 yoon ci bis bi, bàkkaar yépp suñu Borom dana ko far. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci beneen xadis bu wér ni képp ku wax buy xëy ak buy gont ni subhaanallahi wa bihamdihi, mu wax ko lu ma 100 yoon, yowmal xiyaam kenn du fa indi lu ëpp loolu mu indi, ku dul ku wax lu toll ni li mu wax mbaa mu wax lu ëpp loolu yi ci ab lim. Muy kon baat yu am solo ci dundu jaam bi, muy ñu di ko muy baat yi nga xam ne ci la ñuy soreele Yàlla lépp lu yëlawut ak moom, muy subhanallah ak alhamdulillah. Ñaareelu baat wala ñetteelu baat di baatu alhamdu. Wax naa taala, wax naa subhaana, waaye alhamdu ci baat yi ñuy sellal Yàlla la bokk. Baat yooyu ba tey suñu Borom sellal na ci boppam. Gannaaw bu subhaana jàllee, baatu alhamdu mooy bi ci toppaat. Suñu Borom wax ci Alquraan: wa huwa allahu alladi laa ilaha illa huwa lahu alhamdu fi l ula wal axira wa lahu alhukmu wa ilayhi turjaun. Mu bari lool ci Alquran. Baatub alhamdu yi dëgganul nga di ko jox benn jaam, dëgganul jox ko mbindeef, yelul ci kenn ku dul Yàlla. Moo tax wolof yi bu ñuy firi alhamdu dañuy wax ni mbooleem xaaji cant yi di ñeent ñeel na Yàlla. Mooy benn cant bi Yàlla su sant boppam ni alhamdulillahi alladi xala, alhamdulillahi rabbil alamin, ak sant gi jaam bi sant Yàlla, cant googu Yàllaa ko yeyoo bu leer, ak cant gi Yàlla sant jaam bi lu mel ni ni mu taggee woon Ayoba ni ni'mal abdu innahu awaabun, tagg woowu ba tey day delluwaat ñeel Yàlla, ak sant gi jaam bi sant moroomam jaamam, ñeent yooyu yépp ñeel na Yàlla. Moo tax ñuy wax ni alhamdu kenn yeyoowu ko ku dul Yàlla. Kon day ñëw lu bari moom baatub alhamdu di ànd ak baatub subhaana, subhaanallahi wa bihamdihi ak subhaanallahi walhamdulillah dafa bari loolu lu muy ñëw ci xadiis yonente bi, mu di ko digle di ci soññee. Ñeenteelu baat bi mooy tabaaraka. Baatub tabaaraka bokk na ci ñuy soreel Yàlla lépp yëlwat ak moom, mu bokk ci baat yi gën a màgge ci baati taqdiis yi moom tabaaraka.
Ba tey dëgganut it nga koy jox kenn ku dul Yàlla tabaraka wa taala, comme ni sunu Borom waxee ci Alquran ni tabaraka alladi nazzala alfurqaan, delluwaat wax ne tabaraka alladi biyadihi almulku, delluwaat wax ne fa tabaraka allahu ahsanul xaaliqin. Kon li gën a rëy ci taqdis te mooy soril Yàlla lu yelwut ak moom, te mooy sellal ko, la ci gën a rëy mooy nga soril, nga sellal ko ci lim sellal boppam, mooy sorilal ko doom, sorilal ko soxna, soril ko aw askan, sorilal ko it aji bokkaale kuy bokk ak moom ci dara ci nguur gi. Ci askan la sunu Borom wax ni wa jaalu baynahu wa bayna al jinnati nasaba wa laqad alimat al jinnatu innahum la muhdaruun. Daa ci teg ne subhaanallahi amma yasifun, tudd naa selug Yàlla, daal di koy soril boppam lool ci melal googu ñu koy melal ci aw askan. Bu dee ci doom, sunu Borom wax ni wa qaalu ittaxada arrahmanu waladan laqad jitum shay'an idda. Wa qaalu ittaxada arrahmanu waladan subhaanahu bal ibaadun mukramuun. Baatub subhaana boobu yi bi ñu tuddee doom, moom la sunu Borom andi ngir sorel ko boppam lépp lu yelwat ak moom muy doom. Aji bokkaale lu ci sunu Borom wax mooy law kaana fihima alihatun illa allahu la fasadata, daa ciy teg fa subhaanallahi rabbil arsh, fa subhaanallahi rabbil arshi amma yasifuun.